Salaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñi ñuy seetaan ci suñu chaîne YouTube bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Dañu bëggoon a waxtaan ak yéen, diisoo ak yéen ci benn kuréel boo xam ne nii taxawal nañ ko tey, ñu tuddee ko ci langum nasaraan, en français CREC, Citoyen pour la réforme de l'école. Maanaam doomu réew, waxuñ jàngalekat, dañ ne doomu réewu Sénégal yi nga xam ne taxaw nañ pour ñu soppi njàngin mi. Boo xoolee sax ñun ci suñu devise dañ ko tuddee njàngin ak njëriñ. CREC dajale na tey ay inspecteur, dajale na ay jàngalekat, dajale na ay élèves yu bëri yoo xam ne nii dañoo topp ci njàmbat mi nga xam ne nii tey mooy aali kàlla ci biir réew mi. Parce que ñun jàpp nañ que ni 10 sénégalais yoo jël, boo leen laajee, même ñiy jàngale, am na ci ñoo xam ne nag duñ am fitu wax ko parce que fa ñu toogee la, mais ñi nga xam ne nii am nañ liberté pour wax ko, xam nañ ni suñu jàng mi am na ñetti tolof tolof. Suñu doom yi, li ñuy jàng bëri na. Suñu doom yi, li ñuy jàng lu ci bëri amul benn njëriñ, dafa xewi ci jamono. Suñu doom yi, li ñuy jàng aussi lu ci bëri bokkul ci ñun. Loolu moo tax ñun ñu taxaw indi ñaari C ne moom lañ bëgg a xeex pour que mu mun a nekk ci réew mi. Benn C bu njëkk bi mooy cursus bi, maanaam élève bi, temps bi nga xam ne nii, at yi nga xam ne daf koy def ci école bi dafa bëri, presque dina def lu mat 15 at wala 14 at doog a am bagam. Ñun gis nañ ni tey élève bi mën na jàng 10 at rek wala 11 at am bagam. Beneen bi mooy contenu yi, maanaam li nga xam ne nii njàng mi daf ko ëmb. Ñu gis ni suñu njàng dañu koo war a dëppër ni, parce que Olof Njaay dafay wax mu ne boo bàyyee sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom, te ku xeeb sa bopp dafa fekk yow ca la nga bokk da nga caa yées, te ñun yéesuñu ci li ñu bokk. Moo tax ñu yaakaar ne jàng mi war nañoo ko méngale, war nañu ko méngale ak suñ cosaan ak suñu aada. Man ku ma yàgg dégg xam ni wax naa ko ci école yi, war nañ cee mën a jàngale tey Cheikh Ibrahima Fall, war nañ ci mën a jàngale bu baax Cheikh Anta Diop, war nañ ci mën a jàngale bu baax Cheikh Ahmadou Bamba, war nañ ci mën a jàngale bu baax Cheikh Hamidou Kane, war nañ ci mën a jàngale ñu bëree bëri, war nañ ci mën a jàngale tey Ibou Sakho, war nañ ci mën a jàngale tey Serigne Sam Mbaye. Waxuñu ne nañu génne tubaab yi, parce que ñun suñu jàng fu mu toll ak suñu xam-xam fu ñu toll, xam nañ ne nekkatuñ ci àddina boo xam ne nii beru am na, beru jeex na ci àddina, yàgg na. Tey ñun ñëpp ñoo bokk teen, ñun toog suñuy goj di jaawaloo. Mais li ñu bëgg a wax mooy comme suñu réew la, suñu école la, nañu ko ubbi. Waxuñ ñu génn ci tubaab yi, parce que man tubaab laa jàng te dama koy continuer di ko jàngale. Mais Olof Njaay dafay wax mu ne béy si sa wewu tànk. Olof Njaay dafay wax mu ne bala ngaa laax di jaay, da ngay laax nga lekk ba pare. Kon ñu ngi oo le président de la République Macky Sall, parce que mooy aali kalaj gi, di oo l'actuel ministre de l'Éducation nationale Mamadou Talla, les inspecteurs, jàngalekat yi, ndongo daara yi, papa yi, yaay yi, ñi ci mbedd mi ñëpp, ñu jóg temm taxaw na ko Ibrahima Fall daan waxee, ñu waxataan suñu biir, wax taaj, waxtaan ba pare, waxtaan fexe ba nga xam ne nii njàng mi ci école bi ñu defar ko ba nga xam ne nii élèves dañ ciy sawar. Parce que li ma bëgg a wax te nga xam ne nii kenn du ko dindi, te ku ko dégg nga xam ne nii da nga koo bëgg a dindi, man pare naa toog ak yow ñu waxtaan. Mooy tey suñu doom yi, liñ leen di jàngal ci école yi, bëggatuñu ci dara. Xam nga lan moo tax bëggatuñu ci dara? Parce que li ñu leen di jàngal dafa baaxatul, dafa méngoowul ak ci seen jamono. Parce que mosoo gis nit boo xam ne nii da nga koy jàngal loo xam ne nii dafa am njëriñ mu koy bañ. Tey ñun ñi toog fii ci salle bi, ay jàngalekat a ngi fi. Jàngalekat bu ci absenté, maanaam bu ñëwul, élèves yi boo na leen prof bi du ñëw, ñoom ñëpp dañuy génn di yuuxu ndax dañuy kontaan. Kon réew mi toll na foo xam ne nii war nañoo mën a taxaw xoolaat suñu bopp. Ma joxe benn exemple rek pour terminer ci suñu école yi, pour wane ñun tey ni ñuy naxantee suñu biir. Man lycée bii ma nekk, lycée Seydina Issa Rohou Laye la nekk. Ñu ngi def fii photoom, muy nit bu baax, nekk boroom xam-xam, nekk boroom diine. Mais tey boo dugg si woon ci école bi, ñu ngi fi def photo bi ëpp na 5 at wala 6 at. Boo laajee jàngkat yi, boo laajee élèves yi, boo laajee sax ñi ko fi def, mënuñ laa wax Seydina Issa Rohou Laye ban at la juddu, xamuñ ci moom dara. Boo demee lycée Seydina Issa, Seydina Limaamu Laay, nga jël élèves yi laaj leen kan mooy Limaamu Laay, élèves yi lu bëri xamuñu ko ci Limaamu Laay. Kon lan lay jëriñ nga jël ay kilifa, ay nitu Yàlla, ay borom xam-xam, tuddee leen école ba pare ñay jàng ci école ba xamuñu ci dara? Donc nañu dellusiwaat ci suñu réew, tënk suñu jàng, mottali ko, ubbi ko ci suñuy cosaan, ubbi ko fi àddina toll. Jërëjëf.